Sud Quotidien bi.
Waaw.
Tey photo Ousmane Sonko bu ne fang la def. Ousmane Sonko encore débouté, muy cour d'appel de Dakar, affaire des 94 milliards. Loolee, oustaz, def naa yaa ngi ci gën a informé. Affaire boobu nu mu demee ak lan moo tax ñu ne Ousmane Sonko dañ koo débouté ti?
Waaw, xam nga dafa am information yi ci waroon a génn yoo xam ne jot la génn, mais mbir mi sax dafa tàmbaliwul tey. 94 milliards yi, bi ko fi Ousmane Sonko waxee du tey. Dafa yàkkamte woon sax ñu dem ci yoon. Après dossier bi ñu classé ko sans suite. Demaat ba mu yàgg gaay moo tax sax avocat Ousmane Sonko yi fi mu toll nii gis nga leen ñi ngi fippu tamit ñoom pour tegaat yi fii ci taabal ji. Ndax xam nga nit, man li ma jaaxal mooy Ousmane Sonko li muy wax, xanaa nit ñi dañ ko dul déglu ngir Yàlla ak yonent bi. Koo xam ne kii dafa ne léegi rëq-rëq am na. Normalement kenn rëq-rëq am na, dañoo waroon a seet loolu pour defar rëq-rëq boobu. Ousmane kay kon moom jaanam wàcc na. Ndax boo nekkee kilifa di yëngu ci wàllu politique, xam ne lii jaaduwul, 94 milliards du ñaar dërëm, du ñetti dërëm, xaalis bu baree bari la. Ousmane Sonko bu demee ba def ay recherche sam, xool ba xam ne lii biir na ko ne lii am na, mu teg ko ci taabal ji. Li jaadu woon moom mooy ah Ousmane mii kat li mu wax nañu xool ba xam ah am na wala déet, ñu xool ko. Bu fekkente ne li wax am na, ñu sanctionné ñi nga xam ne ñoo lekk 94 milliards yi. Waaye téye ko fii naan affaire politique la, Ousmane waxul, alors que moom li mu wax nii da koo dénoncé, te boobu ba léegi nag amagul benn démenti.
Waaw, man loolu laa bëgg a xam. Est-ce que am na firnde bu ne par exemple li Ousmane Sonko wax amul?
Benn démenti. Oui.
Man loolu laa bëgg a xam.
Déedéet, amul, andiwuñu benn firnde bu leer.
Officiellement ak ay këyit yu dëggu yu leer.
Déedéet, non, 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 Ousmane déedéet, Ousmane Sonko li mu waxoon ci 94 milliards yi ba léegi liiraguma fenn officiellement moom Mamour moom wala kenn mu bind ci aw këyit daan ne voilà affaire baa ngi assemblée lañ dem jaxase carte gi ratatatatat ñëw tegaat.
Ok. Kon foofu problème am na fa quand même. Mais dans quel pays
Mais rien n'est officiel, rien n'est officiel, li mu wax kenn mënu koo dindi.
dans quel pays sommes-nous? Mbacké Sylla, ah yow mi ji ñaata ne lii am na, nga génne say preuve.
Waaw.
Léegi il faut que ñu am yeneen preuve.
Ba noppi Ousmane Sonko bëgg ñu dem ci yoon.
Waaw, d'accord, léegi nga génne beneen, nga génne say preuve, mais ana ñi war a génne yeneen preuve yu contredire loolu?
Leer pour leeral.
Ah, moom de yéeme na. Man mbirum 94 milliards yi moom dégg bu yaatoo yaatu laa ci daan am di ko dégg. Donte sax ba nëga ni mënuma cee xam lu bari.
Ah, 94 milliards kat dafa bëri nag.
Ndax ñi ko voilà, ndax ñi ko war a leeral ba mu leer dañ koo leeralut ba mu leer. Man damaa jàpp ne su ma ñëwoon ne Maodo Faye mii dafa sàkkal pexe 2000 francs te wax ko ci pénc ba ñëpp dégg ko, moom ci boppam daa war a xar tànku tubayam ngir loolu leer. Rawatina nag ki ko wax ba noppi sax moo bëggaat far ñu dem ci yoon ngir mu leerali.
Wax dëgg Yàlla.
Mën nañoo njort ne kon kooku li muy wax am na fu mu ko teg. Loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des, dafa bari nag yu mel noonu yoo xamante ne Ousmane Sonko da ko fee tudd. Xam nga moom laataa ñu koy génnee ci fonction publique, dénoncé ay yëf la woon, maanaam di tudd ay milliards, di tudd ay millions, di tudd ne nangam fa mu war a jaar jaaru fa, ña war a fay impôt fayuñ ko, la ñu war a def defuñ ko. Waaye yooyu mu doon joxoñ nga xamante ne dafa ñeel askan wi, askan wi moom ko, kañ lañ ñu ciy leeralal? Bala ñoo wax ne kii lim doon wax am na wala kii lim doon wax amut, ñu leeralal askan wi leeral goo xamante ne bu fekkente ne ay njuumte la ña ko def noonu la ñu teg leen ay daan. Milliards yooyu dellu si waat ci seeni borom, bu dee askan wee ko moom mu dellu si ci ñoom, bu dee ay individu ñoo ko moomoon mu dellu ci ñoom. Léegi loolu day nekk loo xamante ne ni boobaa daf ñuy amal njëriñ.
Man xam nga man lu ma jàpp, man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko jusqu'à preuve du contraire li mu wax lépp dëgg la. Parce que bu du woon dëgg ba tey jii kon affaire bi romb na fii. Ousmane Sonko dafa teg ci taabal ji ne 94
Quand même.
Waaw.
millions daan ne léegi kaay milliards, daan ne léegi kaay la ñu dem ci yoon. Ñu nekk fi di ko fi retardé ba mu yàgg ñu ne suite nangam nangam. Ba mu yàgg ñu naan ay manque d'information ak nangam ak fan fii la nag yi jaar. Bi mu fi nekkee itam Ousmane Sonko di dénoncé li mu doon dénoncé dëgg la woon de. Bi mu nee député yi fii duñ fay ay impôt, gars yi ban vérifié gis nañ taq-taq ba.
Quand même.
Léegi nag kay Ousmane kay moom wax dëgg Yàlla moom deful dara. Gars yi war a leeral kay ñoo leeralul.
Dëgg la de. Waaw, liy firndeel nit mën a jàpp ne dëgg la moom moo war. Maanaam képp ku koy dégg boo ne waxul dëgg it, loolu mën naa am da nga koo teg rek ci say xalaat wala sa bakkan.
Waaw,
Li mu wax lépp dëgg la.
Waaye gannaaw ñam ko waxoon ñooña moom wane wuñ luy wane ne du dëgg.
mais léegi wan ñu ne waxul dëgg. Ouais, quand même, ouais.
Te ñoom am nañ possibilité manoon koo jàpp naa ne man yi fi jaar yëpp, bu fekkonte ne li muy wax du dëgg, loolu teg nañ ko ci loxo.
Waaw, mais léegi très bien.
Ndax liñ ko xañ, luñ ko mën a xañ, jàpp naa ne xañ nañ ko ko.
Waaw.
Nuñ ko mën a bundu xatale, jàpp naa ne bundu xatal nañ ko. Luñ mën ci diaboliser ko, diaboliser nañ ko. Waaye teewul muy góorgóorlu boppam. Kon bu fekkoon li muy wax du dëgg, ñooñu yóbbu nañ ko ci yoon bu yàgg ba tëj ko.
Mais am na ci yoo xam ni Ousmane da ko bind ci programme am. Am ci yoo xam ni da koo dénoncé bind ko ñëpp dégg ko. Moom rek laa gis ci leader yi, xaw ma waxuma nag ñi ñëwagul, xaw ma ko. Mu am programme am dem ba ca place de l'Obélisque, toog ci ab siège yore ab leader ne lii mooy sama programme, lenn lu ne moo dul ci baaram.
Nit ñi di ko laaj muy tontu.
Nit ñi di ko laaj muy tontu. Léegi ko ñemee defal na Ousmane di def. Beneen bi ci tegu tamit, ñi fi jiitu woon Ousmane Sonko nga xam ne lii yëpp tooxi doon yaa ngi fi woon, lu tax génne wun woon lii? Léegi bu fekkoonte ne 94 milliards yi du dëgg, lu tax bu nga ko génnee coow li na ko lu dul dëgg kay jërul coow. Bu dee du dëgg kay jërul tontu. Waaye après Lu tax léegi ba mu ne capp rek?
Quand même. Indi leeral yi rek.
Waaw, 94 milliards rek, ñoom ñëpp ñu tiit.
Bu dee
Ratatatatat, waaw, Ousmane waxul dëgg nag. Waaw, léegi nag nañ wax dëgg ñoom. Ana dëgg gi? Non, c'est-à-dire que Ousmane li wax mënuñu koo dindi. Loolay dëgg, mënuñu koo dindi.
Dëgg la de.
Léegi bu dee waxul dëgg, kon ana dëgg bi?
Ana dëgg bi?
Kon à vous d'apporter les preuves.
Waaw, kon kay nañ Jusqu'à preuve du contraire, Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg.
Xam naa.
Parce que ñoom li ñuy weddi lépp dañuy weddi di gën a taqal seen bopp.
Loolu lañ mën a
Effort yi ñu defoon daal ci weeru mars wi ñu génn, ba nga xamante ne xaw nañoo taal dëkk bi, indi nañ fi fitna yu baree bari ba def ko contrôle judiciaire nii. Yitte jooju itam buñ ko defoon ci milliards yeeg yi nga xamante ne moom la doon joxoñ, bu boobaa mbir mi dana gën a leer nii mu leere.
Gis nga, contrôle judiciaire boobu, wax nga baat bu am solo. Ñoom ñooñu ñoo war a nekk contrôle judiciaire. Ñoom gars yi seen bopp, ñoom ñëpp lañu war a woo par kenn di leen contrôle, kenn ku ñu defal la CJ. Contrôle judiciaire, tappal la ko comme étiquette. Ñoom ñëpp, parce que problème bi nekkul ci diw wax na li. Xam nga, mas naa ko fi wax, Ousmane Sonko bi nga xamee ne nekk na ci, comme ni nga ko waxee léegi, bi mu nekk inspection di dénoncer ay yu baree baree bari, ñu ne ko fa cuqet dindi ko daan ne kii wala droit de réserve nangam. Yàlla nag yóbbu ko fa gaayee waxee nag fa mu tiim leen nag di leen wax dëgg yoo xam te man li ma jaaxal mooy Ousmane Sonko mësuma koo gis mu wax dara loo xam ne fi saa si nit day ñëw ne traite na du dëgg, daal koy génne won ko preuve dans l'immédiat. Déedéet, dañuy wër làmb ji rek, dañuy wër làmb ji ba dugg boîte vocale wala ñu dem ci mbooy gi. Waaw, léegi nag kon léegi bala ngaa dugg ci mbooy gi wala nga da nga naan 94 milliards yi du dëgg, Ousmane lii la wax nangam, ñoom indi wuñu ay preuve ba noppi bëgg a taxal xale bi. Non mais quand même.
Doy na waar, yéeme na torop. En tout cas, ak lu mu ci mënta doon mooy sujet bi nga xam ne tey moo occupé une Sud Quotidien, yéenekaay bu mag boobee professionnel te nga xam ne intellectuel yëpp moom la ñuy lire saa bu nu xëyee. Sud Quotidien du dox ci ay détails. Kon Sonko encore débouté. Loolu mooy Sud Quotidien.
Débouté mooy lan?
Débouté mooy dañ ko.
Waaw, maanaam li mu doon wax rek, dàq nañ say wax rek de, say wax nekkul rek.
Voilà, say wax
Maanaam say wax yow teguñu ko fenn.
Loolu léegi dañ koy débouté noonu tout court rek, débouté rek mu Te yoon nekk fi war a leeral, war a lépp, war a nangam.
Waaye yow da ñoom. Ñooñu lañ waroon a débouté, parce que xam nga affaire bi dafa nekkul tey, nekkul démb. 94 milliards yi ba nga ko fi Ousmane Sonko waxee yàgg na. Ba noppi tàppa ci taabal ji daan ne leen suñu demee ci yoon yuuxu dana jóge fu ñu ko foogewul. Ñu nekk fépp, am na benn instant, xam nga bu ñu woon débouté, xam nga benn instant lu ñu doon wax, dossier bi classé nañ ko sans suite.
Ah, sans suite lañ defoon.
Ba mu yàgg ñuy jékki-jékki wëlbatiku daan leen xam nga lan information nag.
Yooyu yëpp de mësuñ ko cee woo ci yoon.
Waay.
Maanaam daal ñoom
Nañ ko woo dem procès, nañ dem procès, moo gën a leer. Non mais quand même.
Yéeme na torop. En tout cas dinañ xool topp mbir yi ba xam fu muy mujjee. Li leer ba leer mooy connaissant Ousmane Sonko moom du ci yem, parce que tout simplement moom da lay topp, da lay ni topp ba ñu sës.
Non, avocat yi taxaw nañ de, ne dañuy dañuy kii.
Boobu Ah oui, ah oui.
Sonko yi.
Lan balaa, yaakaar naa balaa avocat yi sax mu def conférence de presse.
Moom jaadu na, c'est très normal.
Nee naa leen moom kenn du ko rey ci ron lal.
Quand même. Ah.